Mais dama ko ci fekk. Dama nekk jeune, nekk ci préparation bu am solo sama diggante ak moom, di ci ñaan Yàlla, Yàlla moo ci ndam.
Balla Gaye peese na, Balla peese nga conséquences yi parce que cette fois-ci tu pas droit à l'erreur.
C'est normal, moo tax lu ci bëri sax damay bàyyi mu set li ma war a def ak ñi topp sama ginnaaw ak ñi ma encadré, moo tax lépp dama koy teg ci yoon. Amoo droit def erreur ci combat bi. Loolu moo tax ma jël ko en sérieux, di ko préparer, pardon, di ko préparer comme ni ma ko war a préparer. Donc moo tax vraiment dama ci jël sama matuwaay bu ma ci.
Mais est-ce que date bi xawul gudd tamit aussi ci affaire bi mel ni yow aussi 9 mois?
Waaw, métti na, mais Yàlla baax na, parce que tamit man du méttee ci man, parce que man jeune laa, ci moom lay métti. Comprendre nga baax na. Donc xam naa dama métti ci man, parce que am naa suma nit ñi nga xamante ne sama nit lañu, du ma sonn ci dara. Man Talla Mbengue wala Sini Moustapha Diop wala Mbaye Diop, donc samay nit la ñoo xam ne fu ma nekk ñu taxaw.
Mais Balla, ginnaaw lii sa ambition mooy jëlaat roi des arènes.
Yàlla baax na, fa laay wax.
Jëlal ma ko, jëlal ma ko, jëlal ma ko, ma yeggal li may def.
Hey, what's up, man?
Waaw, dëgg la, lépp jàmm.
Respect, grand. Ça va?
Eh copain, nuyu naa la. Mais copain, bàyyi nga ma de.
TMG Balla. Respect.
Waaw.
LG.
TMG.
LG. Jëlal track bi, jëlal track.
Mais yéen a ngi doon dara.
Waaw, ñu koy seetaan si.
Non, kon instant yi yaa ngi def. Non, barke alxuraanu karim du ma ko nangu. May ma tuuti. Waaw, may ma tuuti. Sa yoon na.
Action la, action la.
Barke Serigne Touba. Dimbali ma waay.